Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu gën jaa teddi nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ngeen ñu gisee ci waxtu wii nag, ci jataay bii, xam ne ndigal jóg na. Ndigal lu jógee ci kan? Ci sunu sang, sunu kilifa, sunu xalifa général Seydina Alioune Cissé. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko wérug jëm ak wérug xel. Yen bii mu yanu, Yàlla woyofal ko, mu def ci lu kawe njort. Xam ne su ngeen ñu gisee saa si ñu toog rek, moo joxe ndigal ca nam ko daan joxe ci bis bu tedd bu yegsi, muy 3 fan ci weeru koor. Bis boobu nag ñu nekk ci waajtaay wi, mu santoon ne nañ ko tàllal, yëgal ko mbooleem waa jamono. Moo tax nag ñu toog tey jii ci kanamu kilifa gi muy sëñ seet ngir jottali kàddu yi nga xam ne rek moom la ñu sang bi jox ci waajtaay bi, programme bi ni mu war a dérouler. Kon bis boobu di 3 fanu koor mooy bis bi nga xam ne lépp lu Cheikh Moussa am ci Yàlla ci la ko jëlee, ndax nee na 3 fanu koor ci laa yegg ci Yàlla ba mën caa yeggaleeb jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Bis boobu nag moom la Yàlla dogal ci mbaaxug Yàlla ak daraje Cheikh Moussa, sëñ Aliou woote ko fii ci Ndakaaru. Ren jii nag tolloog 2022 di 22e édition bi. Ñuy sàkku mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, xam ne lii sa yëgle la ak foo mën a nekk. Avant premier bi, muy buñ ne suba la 3 fan yi, di ñaareelu fan bi, dañ ciy def guddi zikru laay goo xam ne ñu ngi koy tàllal képp kuy wax laa ilaaha illallaah, ñu la ciy woo nga ñëw jàppaluñ ci bis booba. Suñ ci yeggee nag ci bis bi, buñ xëyee dinañ def njàngum alquran, commencé ko 8 heures ba midi. Dinañ def ay plateau yoo xam ne day suivi ay question ak réponse ak exposition boo xam ne ci la ñuy yendu, góor Yàlla yi yendu fa di waxtaanee kan mooy Cheikh Moussa ak lan la woote. Suñ ci jógee dana am conférence ci ngoon gi. Su conférence bi matee nag, dinañ dem defar bernde yi, ndogu, dallu ci kër yi ba ci kanam ñu dellusiwaat ci barab bi. Dina am waxtu woo xam ne dina am kuréelu xasida, waa daara ji jàng ko. Suñ ca jógee nag, ci la ñuy tënk programme bi ci guddi gi nag. Mbooleem cheikh yi, mbooleem kilifa yi jógee ci ay gox ñëw ngir ñu bokk dundal bis boobu. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem waa kër Cheikh Moussa. Xañ na duñ dugg nag ci lim kilifa yi, mbooleem kilifa yi nga xam ne Cheikh Moussa moo leen defaral boppam rek ak ñañu defar, ñooñee ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo ci bis bi, ñu ñëw wuy si, ñu bokk màggal li nga xam ne moom la Cheikh Moussa leeral ci jamono. Ñu koy amale ca terrain Nations Unies, Cambérène 2, ca terrain Nations Unies. Incha Allah dinañ ci rendre hommage suñ kilifa gu tedd gi muy Cheikh Alaaji Keba Cissé, ñaan Yàlla yokk leeram te tas suñ ci barkeem. Kon bis boobu ñu ngi ciy tàllal loxo daal mbooleemi jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu sunu kilifa, waaye ci ndigalu kilifaam Cheikh Muntaxa Basiru Mbakke, ci ndigalu Seydina Aliou mi nga xam ne mooy sunu xalifa général. Comme ni ko sëñ daam waxee noonu rek la, su ngeen gisee suñu jotaay ci heure bii, xel yépp war naa dem ci bis bu tedd boo xam ne moom la ñu Yàlla defal ci weeru màgg wu tedd wi muy saxru Ramadan. Nga xam ne Serigne Touba mi nga xam ne moo defar Cheikh Moussa, ci la defaroon Cheikh Ibrahima Fall ci 20 fan ya, waaye ci la defar Cheikh Moussa ci ñetteelu fan ya. Weer la woo xam ne bu ñëwee dañ ciy barkeelu. Li ñuy barkeeloo nag, ñaari barke da ci dajee, muy barkeb dajeeg Cheikh Fall ak Serigne Touba, waaye baje barkeb dajeeg Cheikh Moussa ak Serigne Touba ci xéwal gu tedd gu mag gi nga xam ne wàcce na ko ci kawam, digal ko mu sëddal ko jaam Yàlla. Ñuy ñaanal nag sunu kilifa gu tedd googu nga xam ne tey moom la Yàlla teg ci lal bi, muy Seydina Aliou, mu yàgg fi lool te wér, yàgg koo jiite. Di koo xam ne kii nag duñ leen ko wax, gis ngeen ni mu mel ak ku tedd ki sëñ Muntaxa Basiir. Barki dem rek la jógee ci wetam. Tey mooy sunu kilifa, moo waral ñu jotaayu fii tey di jottali ay kàddu. Kàddu yi nag du dara lu dul ni ko ba Baye Dam waxee rek, 3 fanu koor moom la saa yu jotee dañuy def daje sant Yàlla ci barab bu ñuy wax Nations Unies ca terrain ba, waaye waxtaanee diine, waxtaanee yoonu murit, waxtaanee maarifatu billah mi nga xam ne moo ñu takkee te mu ngi dottee ko ci leeru baatu laa ilaha illallah. Te ku nekk xam na ne képp koo xam ne yaa ngi doon jullit, xam nga ne li gën a kowee ci li ngay jëfandikoo mooy baatu laa ilaha illallah, ndax booy dugg ci lislaam moo lay dugal, ku ko bañ génn. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.